Sànq Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno moom itam mu defatal nu ay jàngat yu am solo ci doxinu kër Sëñ Touba yi, rawatina commission culturelle bi nga xam ne moom la jiite, nekk Muxaddamatul Xidma, ak thème yu am solo yi nga xamante ni moom la ñuy tànn ak orientation yi nga xamante ni bi mu xoolee exposé bi jox na ko ndaw yi, muy loo xamante ni lu am solo la. Ba tey ñu dalal kenn koo xam ne mooy seen responsable bi nga xam ne moo leen nekkal fii ci diaspora bi, muy Serigne Assane Diop Xidma. Ñëpp gën koo xam ci Serigne Assane muy Baye Fallou Maam Jaara. Ngeen gis taxawaayam muy taxawaay bu am solo. Kon sëñ Assane, ñoo ngi fii tey ci Montichiari ci Brescia, journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne ren mooy 25eelu édition bi ak juróom. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, tey sëñ Assane ñu bëggoon nga defal ñu ab jàngat ci 25e maanaam édition bi.
Jërëjëf sëñ Ba Wadane, ñu ngi lay ziare. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci ziar bi sëñ maam Cheikh Modou Mountakha, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Di siyaare sëriñ Mbacké mi nga xam ne mooy l'ambassadeur l'islam. Sëñ Wadane, ginnaaw bi ñu siyaare tam waa commission bi, waa Brescia, ñun suñu jàngat mooy liggéey bi nga xam ne góor yàlla doon na ko dox, muy liggéeyu l'islam. Tey kenn ku ne xam ne liggéey boobu gën naa màgg, gën naa jolli jëm ci kanam. Tey nag bis bu mel nii da ciy seede, ndax sunu jàmbaar ji tey kenn ku ne xam na ne sëñ Mamor fépp fu mu fekkoon liggéey bi, damay wax ne bu ko fekkoon ci 100 yóbbu na ko ci 1000. Tey jii nag maanaam ku xool maanaam Italie, nga xam ne te koy àdduna bi fenn fu ne jóge na fa ci bis bi nga bisu Cheikh Nassi Ahmadul Khadim. Waaw, bisimilah sëñ.
Jërëjëf sëñ Assane, wax dëgg yàlla muy jàngat boo xam ne jàngat bu am solo la. Bëgg nañ tam message boo xam ne diñ ko jëmale comme yaa nekkal Muxaddamatul Xidma ci diaspora bi. Ñu gis tam wax dëgg yàlla bokki taalibe yi ni ñuy taxawoo ci ndog yi ak waxtaanu koor yi ak gàmmu yi ak mboolem activité yi nga xamante ni yëpp yéen a ngi koy ànd ak Serigne Afia Bousso al imam. Ñu bëggoon nga yëkkati benn message boo xam ne duñ ko jëmale ci bokk yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora bi ànd ak yow liggéey boobu.
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane, yéen xam naa bu ñuy yëkkati ci liggéey bi, wax ne fii moom buñ fi teewee ci bis bu toll nii, damay wax ne bis bii nii tey jii ci lañ mooy bis bi sëñ Mamour njëkk a toog ak daayira Muxaddamatul Xidma fii ci Pontevico, fii ci Brescia, mu dëpp muy jamono bi mu yëkkatee kàddoom ci wane liggéey bi ànd ak daayira yóbbu ko ci continent yu baree bari. Bu ñu xoolee jamono booba tey ak sëñ Wadane, damay wax ne tey jii boo doon xool réew yi nga xam ne am nañ résultat ci liggéey bi, dañ ci boole Italie. Ndax Italie ñu ngi liggéey liggéey bu mag boo xam ne kenn ku ne xam na ne bis bi nga xam ne muy sax Ramadan bu ñëwee di koor gi, gis nañ maanaam mbooloo mu takku may doge ci jumaa ja. Xoolee buñ doon lim jàmbaar yi nga xam ne ñooy Tuubaa yi liggéey ci koor diaspora bi, danañ ci tudd Italie. Ndax buñ xoolee maanaam fédération bi Muxaddamatul Xidma bi nga xam moo nekk fii te sëñ Ibrahima ko ak sëñ Daaru Touré te nekk fii ci Milan, buñ xoolee ñooñu indi nañ fi jëf yu rëy a rëy. Waaye nag fii nga xam ne nag mooy Pontevico tey jii nga xam ne fi la ñuy amal 8 juin bi, kenn ku ne xam ne mbooloo mi nga xam ne ñooy doge ci jumaa ji, sëñ Wadane xoolee ji indi nañ ci jumaa ji ci ay kaas, muy koppi yi nga xam mooy moom lañ te juróomi doomu aadama ña ngi fa doon dogee ci koor gi. Bu ñu xoolee kaas yooyu, indi nañ fa ren ji 200 000 kaas, 200 000 ci ay kopp ak kaas yi assiette yi indi nañ ko fa. Nga xam ne tey mën naa ne bis bi set daan nañ dogal 5000 doomu aadama ci jumaa ji. Loolu waa Italie jooju. Ah, bu ñu xoolee tamit fédération bu ma doon tudd mooy Muxaddamatul Xidma bi sëñ Daaru Tere jiite ko ak sëñ Ibrahima Ndiaye, ñoom itam seenub liggéey wax bu danañ leen tudd, ndax indi nañ fa lu toll ci 497 000. Waaye la ko jiituwaat nag muy bu ñuy wax maanaam Rimini. Rimini moom ginnaaw jëf ji Seex Moodu Muntaxa topp, ndax ñoo fa indi 63 sacs suukar yoo xam ne bi ñu egsee rek ak 100 000 yu jógee Veneto, bi ñu egsee rek dalal nañ xel waa jumaa ji.
Waaw, ginnaaw loolu nag, cant gi moom dañoo ñëw ci commission bi, ñëw ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, ànd ak sëñ Abdoulaye Bousso Thierno. Bi ñu egsee itam gis nañ sëñ Matar Kanji mi nga xam ne moo jiite jamia bi, taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ak yitte ji nga xam ne jox na ko waa commission Muxaddamatul Xidma ci yaatal leen ak ci dalal leen. Moo tax kaddu yi ñu fi yëkkati itam dañ koy yëkkati ci kaddu sëñ Afia Bousso, muy kaddu yoo xam ne mi ngi jayal cant daal ci mbooleem ku nekk Italie, waaye rawatina ci diaspora bi yëpp nag. Waaw, mbooleem ku nekk ci diaspora bi rek, bu ñu ko waxee diggante Amérique ak Europe ak Asie ak Afrique, fu waay nekk rek, cant li ak ngërëm li maanaam agsi na ci yow. Loolu daal sëñ Wadane bokkoon na ci li taxoon tey jii ñu ñëw.
Macha Allah.
Teewaaleel fi tam waa fédération Espagne. Sëñ Mbacke Ndiaye ne ci bopp bi, ak fédération bi nga xam mooy Île de Canaria, Alaaji Abdou Ndiaye di sunu jëwriñ nekk ci bopp bi.
Macha Allah.
Xam naa liñ ciy dolli daal maanaam mooy soññ muy gën a xamlewaat daayira bi. Ndax daayira bi biñ xoolee, doon naa ko leeral léegi, ndax mi ngi taxaw lu toll ci 15 mbir yoo xam ne laaj na àdduna bi gën a bàyyiwaat xel daayira bi, gën ko wuy siwaat. Ndax buñ xoolee daayira bi ci diggante entretien ak maintenance ak maanaam taxawu sàppe yi ak lu mel ne maanaam taxawu lépp loo xam ne matériel la bu ñëw ci jumaa ji, diggante màggal gi, diggante maanaam koor gi, diggante gàmmu gi, baqiya, diggante imaam yi nga xam ñoo ne ci biir jumaa ji, ak ne maanaam noddukat yi ak bayaankat yi ak bubkat yi ak gardien yi ak safoor yi ak gasoil bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daayira bi moo koy taxaw. Kon nag loolu sëñ Wadane, loolu ñu ngi ciy lancé benn appel boo xam ne daal bëgg nañu képp ku daan jàpp ci daayira bi nga gën a dugalaat sa loxo.
Incha Allah.
Ndaxte buñ xoolee itam liggéey bi ñu koy liggéeyal, ma def ñaari yoon lañ koy liggéeyal ci at mi. Muy bu koor gi ñëwee ñu yëkkati suñu kàddu, su màggal gi ñëwee ñu yëkkatiwaat suñu kàddu. Dafa mel ne ci loolu rek la ñuy def appel. Waaw, loolu daal bokk na ci liñ doon lancé. Xam naa bu fekkee amul looy laajaat, benn message rek moo ñuy desewaat bu jëm ci añi àjjuma yi.
Waaw, xam naa kon nga ñëw ci añu àjjuma yi rek tàggatuwaale incha Allah, ndax cérémonie bi daanaka mi ngi jàll, ñu bokk ko teewlu incha Allah.
Ñu gàttal kàddu yi rek, ndax añi àjjuma yi buñ ko xoolee, Yàlla dafa dogaloon jamono yi ci màggal gi, bi ñu màggalee ba noppi ci ndajeem diaspora bi ñuy def ko Sëñ Afia, waa Europe yëpp ak Amérique dañ fay dajee. Bu ñu egsee nag léegi foofu, maanaam ci la ñuy Sëñ Afia di yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko ci ñi doon jàpp ci liggéey bi. Mu mel ne nag daaw jéeg sëñ Afia bi muy leeral dañ cee leeralaale añi àjjuma yi. Añi àjjuma yi àdduna bi ñu ngi koy dégg mooy ñiy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci àjjuma ju nekk, muy mbooloo mu takku moo xam ne kenn ku ne day jóge fu nekk ñëw, ñooñee la ñuy toggal añ yi. Añ yooyu nag bi ñu ko xoolee dépense yi maanaam eggoon na ci maanaam 80 000 francs par àjjuma. Bi ko waa Angleterre yëgee, Alou Diop ak sëñ Abdou Hakim Mbaye di jëwriñ yi, ñooñu ñu waxtaan ci dem Italie. Bañ eggee waa Angleterre jël ci maanaam
Macha Allah.
Bi nag léegi sëñ Afia jox ñu ndigal ñu soññee message bi gën ba fii nii wax ni ñu ngi ci 214 àjjuma.
Macha Macha Allah.
Àjjuma ju ci nekk 80 000.
Tubaarkàlla.
Kon comme mel na ne cérémonie bi mi ngi tàmbali, xam naa rek ñu yemale foofu kàddu yi.
Incha Allah, jërëjëf sëñ
Tam loolu junni jëf lañ ci woote.
Incha Allah.
Képp ku mën a jël añ itam nga jël ko.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Waaw, kon sëñ Wadane yow moom dañ lay sant.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, ñaan sëñ Tuubaa guddal sa fan.
Amiin.
Ndax yow naka njëkk bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo carte membre daayira bi.
Macha Allah.
Ba noppi doon jëwriñ, doon soññeekat ci liggéey bi.
Tubaarkàlla,
di siyaare sëñ Fallou imam ak mboolem waa Italie yëpp nag.
Jërëjëf.
Yàlla nañ ci daje barki wax lisina da fi xidmati wa ablahum maaramo ina lisina saaraho li xidmati wasal jannati.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëfati, waaw.
Jërëjëf sëñ Assane. Kon mbokk yi ñu bàyyi leen ngeen déglu cérémonie bi. Xam naa dinañ ànd ak professeur Yankuba moom tam mu leeral ñu convention yi nga xam ne sëñ Mame Mor signé na ko ak université bu Brescia incha Allah.
Asiru ma lam laarihi nasiru.